Ay ca mbokk yi, yeewu leen ndax jàmm. Xibaar yi nag fële ca Mboro la ñu koy dooree. Ab benn waay moo fa ñàkk bakkanam, dafa daal di électrocuté wu, maanaam nag courant wala bokk ab machine bu mu doon yëngu bu courant di dawal moo ko daal di masse ba mu sedd guy. Ab pompe à eau nag la doon jéem a daal di réparé, pompe bu nekk nag ca koñ ba, ca ab kër bu nekk foofee ci seen ko koñ ca jàmm gën foofee nekk ca commune bu Mboro la doon jéem rek daal di réparé, ndax nag dafa mun a yàqu-yàqu te askan wa wala lu ëpp ci askan wa foofee la ñu doon dem di rooti ndox. Ci noonee nag mu ko doon jéem a defar, ci defar ba mu ko doon defar nag ca la ko rek yëf yi maas ba mu sedd guy fi nga xamante ni si rek foofu la toog. Nee nañ nag li nga xamante ni si daal mooy témoignage yu membre wala bokk benn membre ci famille wam la ñu daal di déglu, muy wax lu ni mel nekk ni nag kii la di waaji pompe bi daf ko bëggoon a defar rek ngir nag askan wa daal di amaat rek source d'eau, waaye nag musiba daal di ko ci mujjee fekk. Nee nañ nag décharge électrique la moo ko foudroyé ba mu ñàkk ca bakkanam ginnaaw appareil boobee mu doon manipuler. Ci noonee nag lii di néew ba jël nañu ko yóbbu ko ca morgue ba nekk fa ca l'hôpital Mame Abdoul Aziz Dabakh bu Tivaouane. Sapeur pompier yi ñoo def lu ni mel ginnaaw ba ñu ñëwee def constat d'usage. Gendarmerie bu Mboro yi it ñëw def seenu ko liggéey. Lu ci amat rek cay mbir daañu ci ñëw ba mu gën a leer. Ñu ñëwaat ba Thiès kaay, benn dëkk ñaari garam, benn waay la ñu fekk mu ñàkk bakkanam ca yanam daal yu xaw a doy waar. Ci nag ab benn tool la ñu ko fekk ca boori Parcelle unité 2, unité 1, unité 1 daal di jàpp fële nag ca kër Massamba Gueye, di ay quartier yu dend. Nee nañ nag ab tool moo nekk foofee, tool ba nag ca la ñu fekk daal ñu tijji ko rek, boroom moo xëy 7 heures ñëw nee na di xool si tool bi, fekk nag buntu yéen ni ŋàpp, mu jàpp ni que sax nag ay nag ak yu ni mel ñoo fa daal di dugg. Ca noonu rek la daal di dugg ba ca digg wa, daal di gis ab corps sans vie, di ab néew bu ñu fa tëral. Ñu nga ko nag daal di blessé ci épaule ba, dëpp ko, tëral ko, dóor ko ab genre chaise anglaise yi ba mu takk rip ak deret. Loolu yëpp ñu nga ko ca daal di fekk ca biir tool wa. Moom nag ci la woo autorité yi ci saa si, ñu daal di ñëw def constat d'usage, daal di def seenu ko liggéey. Victime ba nag solul woon yëre, solul dàll, xamuñu it itam fu mu bokk ndax gisuñu benn pièce bu nga xamante ne si rek mënees nañu ko ca daal di identifier. Loolee nag daal di wundu fi mu ne nii nag jël nañu ko daal di rapatrier wala bokk ñu daal di koy yóbbu ca l'hôpital, di xaarandi rek la nga xamante ne si mooy mbir yi. Enquête bi ñu ci bi daal di mujj fenn. Nee nañ nag vieux bi di Demba Dia, moom champ bi, moom moo daal di gis lu ni mel nga xamante ne si nag boori 7 heures la ko ñëw daal di koy gis, mooy la ma leen ca wax rek. Nee na nag moom sax dafa yaakaaroon ni que dafa tëdd noonu rek, dafa daanu daal di tëdd noonu, waaye nee nag bi mu yëgsee la gis ni que nag deret ji sang na ko, te it am na ay gaañu gaañu yu bëri, te it ñàkk na bakkanam ca yanam yu miti miti. Loole rek moo daal di tax mu jàpp ni que dañu ko daal di rey, wala boog ñëpp jàpp ni que dañu ko daal di rey. Ba tax na nag enquête bi nañu ko ci ngir mën a xayma yëf yi. Te it li ci doy waar, nee na nag lii di ay trace de diri fekk naka fa, maanaam nag lu mel ni daal dañoo jàppoon waa ji rek ci ay tànk di ko daal di xëcc pour mën koo dugal ci biir tool bi, mën ko faa daal di bàyyi. Ku def lu ni mel nag, lan moo wundu ñu def lu ni mel? Règlement de compte la wala bokk dafa am leneen, agression wala leneen daal? Lu ci am rek daañu ci ñëw ci ay mbir yu gën a leer. Lu ci am ba des daal mooy que ni nag waa jile daal fekk nañ ko mu ñàkk bakkanam ci yanam yu nga xamante ne si nag tiital na askan wi yëpp, ndax askanu Thiès ñëpp ñu ngay wax ni que nag au secours, sécurité daal manqué na lool ci li nga xamante ne si mooy jamono ji fii ci benn dëkk ñaari gaar. Lu ci amat rek daañu ci ñëw ci ay mbir ba mu gën a leer. Fële ca Linguère, benn minicar moo daal di mbëkk ab xale bu am 13 mois ba mu ñàkk bakkanam foofee ca chef de village bu Deyal. Kër chef de village ba ci jëmam la yëf yi daal di xewee. Nee nañ minicar boobu moo mbëkk ab bébé bu am 13 mois ba mu ñàkk bakkanam. Loolee mu ngi xewoon rek ca commune bu ñu naan Deyal yi, nekk ca domicile boobee di chef de quartier bi wala boog chef de village bi ñu naan ko Madieng Niang. Nee nañ nag bébé bi daal mu ngi tuddoon Ndene Sarr, tolloon ci 13 mois, mu ngi doon foo ci cour bi. Ca fooga mu doon foonoon nag ci ëttu kër gi rek, ca la nag minicar bi daal di koy mbëkkee. Amaana minicar bi ci biir kër gi la nekkoon doon génn, gisu ko. Moom moomee nag moo doon déplacé oto bi rek. Ci noonee nag la roue droite bi daal di mbëkkee li ki nga xamante ni si nag jarbaat la ci moom, ba daal di jàll ci kawam, mu daal di amoon ay gaañu gaañu yu miti nag. Ñu daw jël xale bi yóbbu ko fa nga xamante ne si ni nag mooy, wala bëggoon ko yóbbu fa nga xamante ne si mooy poste de Santé ba nekk foofu ca Déyali. Waaye laata ñoo dem nag, mujj na ñàkk bakkanam moom xale bi, ndaxte daal blessure ya la daal di attanul woon benn yoon. Chauffeur ba nag jël nañu ko, daal di koy arrêté, placé ko en garde à vue foofee ca gendarmerie bu Daara, di ko toppee homicide involontaire. Enquête bi nañu ko ci ngir gën a mën a leeral yëf yi. Lu ci amat rek daañu ci ñëw ci ay mbir yu gën a leer. Ay mbokk la ñoom mi neen la, waaye nag musiba am na, il faut nag yoon daal di def liggéeyam. Loolee rek moo wundu teg loxo bi ñu ko teg loxo moom mile. Amaana nag lu ci amat rek daañu ci ñëw ci ay mbir ba mu gën a leer. Coowal trafic de cocaïne fële ca Ngor Almadies Yoff, diggante boobee daal nee nañu ab dealer gros calibre neutralisé nañu ko daal bu baax a baax. Moom daal moo doon semer la terreur ci ñetti diggante yooyee ñu naan ko nag Ngor jàpp Almadi ba Yoff moo fa nekkoon rek di def. Ba tax na nag nee nañu daal moom moomee turam à chaque fois dafa doon ñëwaat ci enquête yi rek ci wàllum trafic de drogue dure, mais daal mënuñu woon fexe ba teg ko loxo. À chaque fois rek dañu doon échappé ci li nga xamante ni si rek mooy force de l'ordre yi, waaye nag dañu ko mujjee piégé soigneusement, maanaam nag piégé bu mucc ayib, daal di cay def ay moyens, daal di cay ànd ak te yu bakkan. Wa ñiy def lu ni mel mooy waa brigade de lutte contre la criminalité BLC. Ñoom ñooñee nag ñoo ko daal di mujjee teg loxo ginnaaw nag piège bi nga xamante ne si rek teg nañu ko. Moom nag teg nañu ko loxo, fekk ko nag mu yor li nga xamante ne si ni rek mooy 38 pièces de cocaïne, ay comprimés d'ecstasy ak ay boulettes de 20 grammes. Placé nañu ko en garde à vue. Moom nag nee nañu reconnaître na les faits, que ne nag bokk na ci li nga xamante ne si nag mooy coowal trafic de drogue dure bi, waaye it livraison importante yi kii di chauffeur am la ko doon dénk. Ñoom ñaar ñëpp nag fi mu ne déféré nañu leen ca kanamal parquet de grande instance bu Dakar. Lu ci amaat ci ay mbir daañu ci ñëw ba mu gën a leer. Ñoom ñooñee daal dañoo takku ba dëgër, fas yéene xeex lii rek nga xamante ne si mooy wàllum drogue yi nga xamante ne si rek mu ngi daal di circuler ci réew mi. Fële ca Géejawaay sax nag ñu daal di fay dem, ab benn boutiquier moo daal di envoyé benn vidéo maîtresse sam, maanaam nag ab corom bu daal di ne dung, mu jël vidéo ba envoyé ko jëkkëram. Maanaam daal ndaw si dafa amoon jëkkër, am ko moom moo mu di ab nekkaale, mu jël vidéo am daal di koy envoyé jëkkëri ndaw si. Loolee daal moo ca daal di am. Bañ demee ca kanamal barre du tribunal des flagrants délits bu Pikine Guédiawaye, MY Diallo la ñu koy wax, 37 ans la daal di am, di lakk 37 at, boutiquier la fa fee ca ñaari boulanger. Nee nañ nag nekk rek ca boori Guédiawaye. 2 ans de prison la ñu ko fas yéene tëj yu nga xamante ne si atu Yàlla bi dina ko tëdd moom ba mu jeex. Nee nañ daal pour collecte illicite de données à caractère personnel et diffusion de vidéos contraires aux bonnes mœurs. Nee nañ nag ëpp na 3 at moom moomee daal dañoo ñëwoon nag ki nga xamante ne si mooy relation adultérine la ñu sekkoon mook ND ndaw, mu nekkoon ab femme mariée, vendeuse de feuilles de menthe, di jaaykat yi naana. Ci noonee nag nee nañ daal dañ doon échanger ay conversation secrète, di def ay appel vidéo à caractère sexuel. Boutiquier bi nag ndeke daf ko doon enregistré à l'insu de sa maîtresse, maanaam mu koy enregistré te ndaw si yëgul tinul. Nee nañ nag yëf yi daal li ko wundu mooy nag kii di jëkkër ci ku jigéen ki moo découvrir idylle bi. Ba mu ko découvrir nag mu am confrontation téléphonique bu mitti ak ki nga xamante ne si rek moom moo doon gi nag jabaram. Ci noonee nag boutiquier bi ci mer gi mu mer daal di jël vidéo rek daal di ko koy envoyé sans son consentement, maanaam nag enregistré boo xamante ne si nag ndaw sa d'accord ca woon na. Moo tax daal fi mu ne nii nag nee nañu nag kii di jëkkër ji ak kii di jabar ji, nee nañ nag kii daal daf leen a humilier, ndax jabar ji moom nee na nag mënul woon a nekk ak moom, moo enregistré à son insu, jël ko daal di ko koy envoyé, kon daf ko bëggoon toroxal. Jëkkër ji nag daal di ne daal moom kii nga xamante ne si rek mooy waa jile di borom boutique bi daf ma bëggoon a tuutal, wan ne ma ko nag xam na sama jabar, moo tax nag mu daal di def li nga xamante ne si rek moom la def, waaye nag du ma ko may dara. Loolee moo wundu nag ñu porter plainte. Waa ji ba ñu ko tegee loxo moom moomee nag non seulement reconnaître na nag adultérine bi, enregistrement des séquences intimes yi, waaye nag dafa bañoon ba sonn nag. Waaye daal l'enquêteur yi nag ba ñu nag xuusee ba ndox tollu ci baar ca la daal di reconnaître les faits. Ginnaaw nag li nga xamante ne si mooy compte d'adultère, reconnaître nañu ko coupable des autres infractions yi nga xamante ne si rek ñu nga koy toppee, muy diffusion de vidéos à caractère pornographique. Lu ci amaat rek daañu ci ñëw ci ay mbir yu gën a leer. Waa ji nag ñu teg loxo, lu mu def daal ñu ni waa ji daal chauffeur war gaynde la, 6 mois de prison ferme la ñu ko fas yéene tëcc ndax ab moto Jakarta bu mu sàcc ngir lan, ngir daal di dem foofee nga xamante ne si mooy ca hôtel ba daal di fay am 45 jours. Waa ji daal deful lu dul ñëw Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar, amaana fii la dëkk, dese naa leer. Moom daal ñëw na ci ab hôtel bu siiw ci place bi, ne nag waa ji 45 jours daal laa fi bëgg a nekk, te ndeke.
Yow moom daal yorul lu su kër màdd ca noonee nag ba mu waree génn nag, kii di gérant bi ne ko nag da nga may jox sama xaalis. Ci noonee nag la ne ko may ma ma daal di ñëw. Am na nag amaana lu mu fa garanti, daal di génn dem jël ab moto Jakarta, ñu dem ba boori Som. Nee na nag ba ñu yeggee ba boori Som, deful lu dul rek ne ko nag demal fële ca fa nga xamante ne si ni nag mooy boutique bi nga jënd ay cigarette. Bi waa ji wàccee moto bi nag dem di jënd ay cigarette rek, ca la jël moto bi rek daal di profité taal ko, daal di daw ak moom, daw nag daal di koy jaay 180 000 francs. Ba pare it daal di ñëw, bi mu ko jaayee nag xaalis ba pare daal di ñëw fay li nga xamante ne si nag mooy mbir yi. Lu ci amaat rek ci ay mbir daañu ci ñëw ba mu gën a leer. En tout cas nag yoon fas yéene na ko daan 6 mois de prison ferme, waaye it nee na kon na daal di fay 180 000 francs à la partie civile en guise de dédommagement. Bokkul ak moto bi nga xamante ne si nag fas yéene nañ ko récupérer, ndax nag fas yéene ko rek daal di delloo. Nee nañ nag fële ca Wakam coowal trafic d'ivoire moo fa amoon ba ñu arrêté ko nag de justesse, maanaam tuuti te yëf ya daal di ëpp loxo. Antiquaire moo daal di dénoncé fournisseur fantôme. Sûreté urbaine ñoo jàpp ab nit mu nekk nag en antiquaire à Kounta la ñu ko doon wax ci wàllum trafic d'ivoire présumé, ndaxte daal ONG nee nañ nag ci opération bu suspecte la ñu nekkoon autour du monument de la Renaissance. Policiers yi nag teg ay dispositif yu mucc ayib ngir lan? Ngir nag muccal nit ñi. Ab perquisition daal bu ñu doon amale ca boutique bu nekk foofee ca Wakam moo tax nag ñu saisir fa 103 pièces d'ivoire yu nga xamante ne si ni nag ñu ngi ko doon sculpté, te loolee dañu koy tere ci réew mi, ak différents figurines ak ñaar ci ay défense d'éléphant, lépp rek ci ay ñay la jóge, te loolee yëpp nag ñu ngi koy tere fii nga xamante ne si rek mooy ci réew mi ngir ñu def ko sans autorisation. Ñoom ñooñu nag ñu bëggoon nekk rek amal li nga xamante ne si mooy trafic. Lu ci amaat ci ay mbir daañu ci ñëw bu mu gën a leer. Fournisseur ba dénoncé nañu ko, daañu ko jàppam duñu ko jàpp, loolu lépp dina leer. Mbokk yi, di ma firu sandi woon ci ay xibaar, di leen ñaanal kenn dalug jàmm. Mbokk yi, ziar naa leen ci lu ngeen ne, bàyyi nañ ci jàmm. Ndeysaan kii faatu fële ca boori Mboro, waaye yal na ko Yàlla yërëm taxare ko aljana. Pompe ba mu doon defar amaana pour delloo si ndox mi la woon, source d'eau pour population bi am ko la woon. Kon yal na Yàlla dolli sutura, yal na ko Yàlla yërëm taxare ko aljana vraiment. Mbokk internet yi, lii nag muy corps sans vie bi ñu fekk ci tamit doy na waar. Kii ñu jàpp nii, xaw ma dañ ko rey, xaw ma lu ñu ko def ba jàpp xëcc dañu ko rey sax. Xanaa ca anam yuñ ko reyee kay la ñuy laaj. Diri nag ba boori Kër Massamba Gueye, parcelle unité 2 unité 1 autant, daal di ko fay teg ci ab tooli jàmbur pour taqal borom tool bi. Loole it lu doy waar la vraiment. En tout cas yal na Yàlla dolli sutura, parce que insécurité bi nga xamante ne si am na ci réew mi bari na lool vraiment. Insécurité bi moom c'est déplorable. Yal nañ Yàlla dolli sutura daal. Bu ñu mënee dimbali ci ay dispositif it ngir mu gën a mën a mucc ayib, ñu dimbali ñu ci, vraiment soxla nañu ko. Maa ngi leen di ziar yéen ñëpp bu baax a baax. Kevin Maysa, Fatoumata Mama, Cheikh Tidiane, maa ngi leen di ziar. Serigne Niang mu ngi ba Bambey, Abdoulaye Diop depuis la Mauritanie, Mamadou Ndaw depuis Xelkom, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Yeli Fall sama xarit, Karim Touré depuis Paris la France, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Bamba Khadim, Khadim Bamba, Khadimal Moustapha, Balla Jaxate, Jaxate Kaba Yeli, maa ngi leen di ziar. Mame Marie Faye mu ngi ba Maroc, Faye Biram Penda Waagaan, ziar naa la bu baax a baax, macha Allah. It loolu ma chérie borom ndaam njéeme seen caali dem ba seen ma chérie, maa ngi lay ziar bu wér a wér, macha Allah. Yéen ñëpp rek ah. Fallou Silla maa ngi koy ziar, Silla Ngari maa ngi koy ziar, Pape Sow mu ngi ba Suède, Abdourazak Seck mu ngi ba Anen Thiès, maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Yéen ñëpp ah, fàttewu ma kenn, j'espère yéen ñëpp rek. Ab Seydi depuis frontière Mali Sénégal, ziar naa ko. Talla Diop 1, Talla Diop 2, Laxaat Diop, Laxaat Diop, maa ngi leen di ziar bu wér a wér, macha Allah. Yéen ñëpp rek, képp ku nga xamante ne si yaa ngi bàyyi sa commentaire ci revue bi, di ko bàyyi ci actualité bi, fàtte wuñ la benn yoon. Am na si mbaw, kenn du la fàtte, yow ci kër gi nga bokk, macha Allah. Général Ba maa ngi koy ziar moom tamit bu wér a wér, macha Allah. Yéen ñëpp daal vraiment maa ngi leen di ziar. Aïssata Baro wala Salamata autant Baro, maa ngi koy ziar moom tamit bu wér a wér. Mamadou Ndaw depuis Helcom, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Yaya Kane from Libreville, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Sama doomu baay Basirou Samb moom it ziar naa ko bu wér a wér, macha Allah. Kenn du ko fàtte moom tamit vraiment. Ah, yéen ñëpp daal maa ngi leen di ziar bu baax a baax. El Hadji Satou Ndaw fàttewu ma ko benn yoon. Yéli Fall sama xarit depuis Waalo, fàttewu ma ko benn yoon. Karim Touré mu ngi ba France, Saloum Saloum depuis Italie, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Italie xaw ma Espagne, maa ngi koy ziar bu baax a baax Saloum Saloum bi. Yéen ñëpp rek kay ca ñu joxante dig daje, mbokkente noti Suba incha Allah rabi ci yeneen actualité, incha Allah rabi. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info International. Maa ngi leen di ñaanal yéen ñëpp ngeen passé une excellente journée, une très bonne journée. Maa ngi leen koy ñaanal ay ca ba suba incha Allahu rabi.